Le roi de l'information en temps réel. www.senegal7.com. Le roi.
Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue sur Sénégal 7 dans votre émission Chic and Choc. Ñu am mbégte ak kontaante nag di leen dalal fii comme ni ñu koy defee tous les dimanches. Wóor nañ leen loo xam ne moo nekk ci milieu de la mode sénégalaise et africaine en général. Et sans plus tarder, xam ngeen ko, daa am ñoo xam ne moom lay àndal ci plateau bi. Macha Allah, tey nag am na koo xam ne daa kii woon quoi, en fait daa absenté woon l'autre jour, mais aujourd'hui elle est là et sans plus tarder, je vais la dire bonsoir. Bonsoir Barbie.
Bonsoir Dou Carter.
Tu vas bien?
Bien, merci, je vais bien.
Da nga demaatoon vacances wala?
Dou Carter, bàyyi ma.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateur u Sénégal 7 ci seen émission Chic and Choc. Ngeen wax dal leen ak jàmm. Xam nga ñuy waxtaane lépp luy beauté ak xam nga lépp luy yëngu ci wàllu monde daal. Waaw, di leen wax installé leen bu baax, parce que indi na yeneen ak yeneen yu tàng sax.
Kon tey daal am na leneen lu ñëw.
Tey damaa ñëwee doole. Tey dama tàng te dama tàng.
Kon macha Allah, aujourd'hui elle est en pleine forme quoi. Abdou aussi, ba ma munee defal titre bi ci suuf pour qu'on puisse entamer les choses. Mais aujourd'hui aussi am nañ mbégte ak kontaante di dalal fii ndaanaan boo xam ne ci milieu bi muy yëngatu, mu ngi ci béy waaram bu baax a baax, mu ngi prouver le monde entier que li muy def, macha Allah quoi. Et sans plus tarder, on va la dire aussi bonsoir. Salaamaaleykum sëñ Axma.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa yéen a ngi si jàmm rek?
Ñii sant Yàlla bu baax.
Ah, macha Allah, ñu bàyyi la nga nuyonteeg avec ñi lay seetaan.
Waaw, ñuy nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu yéen waa plateau bi. Di kontaan lool ci invitation bi. Alhamdulilah.
Ah, macha Allah, yow aussi ñu ngi lay remercier d'avoir accepté l'invitation.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey nag Fili n'est pas là aujourd'hui parce que elle est un peu souffrante malheureusement. Mais xam naa ne semaine prochaine, voilà, bon rétablissement.
Oui, ma puce nga dellu si waat, xam nga neex.
Mu dellu si waat taj fii quoi.
Yaa gën a xam.
Abdou, est-ce que tu peux me passer le titre s'il te plaît, parce que j'ai pas pu noter ça. Tey nag dinañu waxtaanee milieu mannequinat bi. Faut-il avoir les moyens pour être mannequin? Parce que ñu bëri gis nañ ne le milieu, c'est un milieu de luxe quoi, comme on le dit chaque jour. Xale yi lu ñuy sol, macha Allah, góor ñi lu ñuy sol, macha Allah, ça veut dire que ça demande des moyens. Et aujourd'hui on va parler sur ça pour savoir est-ce que le milieu ça demande carrément des moyens pour être mannequin ou pas. Barbie, yow mi nekk ci milieu bi, question boobu bàyyi ma poser la ko en premier. Nga yaakaar ne milieu bi, pour nga ñëw nekk mannequin, il faut nga am moyens yi quoi?
Bah moi, man personnellement, man dama naan non, parce que man may débuter tamit, j'avais pas les moyens. Même daal sax aw ma ko woon.
Kon t'es pas d'accord avec les autres?
Non, je suis pas d'accord. Après la commencé dem répétition, jënd talon, après commencé dox et tout. Agence yi méttiwul, métti na, parce que am na agence yoo xamante ne booy commencé duñ la kii daal, du fay et tout.
Duñ la taxé quoi.
Waaw, duñ la taxé, mais am yoo xamante ne tamit instant bi moom dañuy kii, dañuy fayeeku. Donc man je me dis que métti na, méttiwul, boo ko bëggee métti rek mu métti. Soo ko bëggee métti rek mu métti.
Day métti quoi.
Non, parce que boo bëggee tamit lu sa moroom am, nga ne man tamit il faut ma am ko, loolu noonu day métti de. Parce que man mën naa jël exemple ci man, ba may débuté, samay moroom am ñoo xamante ne amoon nañ ay talons, ñi nga xamante ne dañ doon solo vraiment chic et tout. Mais man bi ma doon ñëw répétition, demeewul woon noonu, dama doon liggéey ba wàcc ak noonu ñëw jël samay dàll sol, répété, après ñibbi.
Mais su dee nit ñi aussi dañoo yor seen agence, ngeen war a fay et tout, ça veut dire que ça demande des moyens quand même hein.
Oui, parfois oui.
Parfois ça demande des moyens. Nga war a paas
soo bëggee dem ci yeneen agence yi nga xamante ne nii mooy loolu. Mais début bi man c'était difficile parce que des fois doo am paas, da ngay obligé dox dem ba agence. Mais malheureusement man fi ma doon répété ak fi ma dëkkoon soriwul sori yooyu.
Quoi.
Waaw, mën nga koo dox mais day sori quoi quand même bu dee dox.
D'accord. Sëñ Axma, est-ce que yow xam nga milieu mannequinat au Sénégal, milieu mode bi quoi, est-ce que xam nga ko bu baax?
Waaye am na lu ñu ci xam rek, mais comme ñun loolu du suñu domaine loolu loolu.
Seen domaine.
Mais ñun liñ ci domaine bi ñu ci am rek mooy xam ne milieu bu dangereux daal ci yu bari. Ba ci ñun côté bi ñu def ci côté wu marabout. Des fois nit dina ñëw ne la Dañ ma ci laal, dama amoon, dama cartonné woon, dañ ma jàpp léegi léegi safatuma dara wala xeet yooyu daal, maanaam buzz bi mu amoon wala nit ñi bëgg gi ñu ko bëggoon wala ni ñu ko respecté woon ci milieu bi des na daal, wala woowatuñ ko ci yenn compétition yu bari wala woowatuñ ko ci yenn kii yi. Y a quelque chose daal, am na ay xeeti ay defante yu ci am ak kii daal. Comme ñun si wàllum sëriñ ci lañ yëngatu, des fois ñu woo la expliquer la, des fois nit nekk tamit fu sori wala ne la moom ci loolu la yëngu, mais lii ak lii. Milieu bu kii la daal, bu bari ay inconvénients la.
Mais yow ci lan ngay liggéey carrément?
Waaw, ñun nag suñu mbir, mbirum sëriñ la, ci lañ juddu, parce que askan wi ñuy bokk muy askanu Ndaam.
Ndaam.
Ci wàllum sëriñ la ñuy yëngatu. Waaw, bu ñu gimmee rek ci loolu la ñuy dox, ci xam-xam la ñuy dox ba toll ni ñu toll. Mais nag ginnaaw nag bi ñuy juddoo jàng alxuraan, dox ci xam-xamul asraar, xam ci yu bari, day laaj na nga gëstuwaat ñeneen ñi lu ñu yor, mooy dem ci yeneen i réew yi wala dem ci yeneen i waaso ba wala yeneen askan yoo xam ne nii li nga xam ne yow moom nga amoon ak ñoom li ñu am nga boole ko. Comme sànq yaa ngi may wax ne ma yow ci askanu séeréer nga bokk, am ngeen seen i réalité ak seen i kii, nga dem foofu am yoo fa jëlee, dem ci yeneen askan yi am. Comme ñun alxuraan la ñu bàkkee, ñu sant loo ak yooyu, dangay xam ne alxuraan tamit ba wut dara. Mais bari na yuñ ci mën a def, mais am na yeneen yoo xam ne tam faaw ci yeneen i mbir rek nga ko mën a defee.
D'accord. Ci yéen aussi, est-ce que comme ni ko kii waxee sànq, que est-ce que yéen seen produit yi cher na pour que ñoom ñuy doog a dugg ci milieu yi, des trucs comme ça, mun a am accès ci yéen?
Waaw, xam nga produit yi ñuy ni tey nga xam ne sànq ñu ngi ci waxtaan. Day produit yoo xam dafay dox ci wàllum taaru jigéen, muy ci wàllum forme moom ak ci wàllum defar yaramam ba mu liis. Loolu li ma la wax sànq ne bi ñu paree ci xam-xam bi ñu xamoon ñoon, dañu génn ci def dem ci yeneen réew yi, lu mel ne Bamako def nañ fa, def nañ lu mel ne Côte d'Ivoire, def nañ lu mel ne Burkina. Léegi dëkk yooyu dafa am lu ñuy wax plante, maanaam li ñuy wax xeeti ñoom seen xam-xam ci lu màcc mooy wàllum garab. Da ngay gis ne xale boo bëggee mu taay, lii nga koy diwee wala lii nga koy sangee wala lii nga koy kiyee. Léegi ci wàllum diw yooyu nag dafa am loo xam à base de karité la. Maanaam comme mooy produit bi ñu leen indil nga xam ne dafay dox.
Loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Mais daa def ni yow daa am loolu ñu indi woon mu nekk loo xam ne c'est attirant, te yaakaar naa mannequin yi aussi, ci lu ñuy liggéey ñoom dañuy bëgg nit ñi bëgg leen.
D'accord.
Attirant envers Ñeneen ñi waa.
Pas mannequin yëpp. Am nañ
Tout le monde.
Mais on va dire ci mannequin yi comme ci mode la ñuy wax quoi en fait. Non, non, ci mannequin yi la ñuy wax parce que ci mode la ñuy wax quoi, loolu moo tax.
Waaw, dëgg la.
Te surtout milieu boobu daa nekk milieu boo xam ne aussi il faut que nga mun a fës, il faut nga mun a attirant pour ñeneen ñi gis la wala agence yi Est-ce que mun nga ñu expliquer ci loolu?
Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf. Ah kañ, parce que loolu parfum d'attirance bii nii, loolu tax ñu defar ko. Te yëpp à base de, comme ni ma la waxoon sànq, plante la, maanaam lépp ci diggante maanaam xob, reen, garab ak yeneen ingrédients yoo xam ne yu ñu ciy def ak suñu secret bopp. Loolu la ñuy wax parfum d'attirance, maanaam parfum yi waxtu woo ko dee laal génn, maanaam nit ñi dañ lay bàyyi xel fépp foo dugg tamit, nit ñi dañ lay topp. Bi ci topp tamit maanaam mooy da ngay am ay xeeti nit ñu baax ñoo xam ne ñoom ngay, parce que ci loolu lay dox quoi. Ay nit ñu am daraja yooyu ngay xamante.
Boole ak ay nit quoi.
Voilà, maanaam ci bayre yooyu lay dox quoi. En même temps tamit am na yeneen xeet yoo xam ne luy jëm ci wàllum sangat la, ci wàllum plante, parce que booy xool des fois nit ñëw ne la man de sëñ bi fu ne dem naa fa sangatu mais gisuma dara. C'est parce que léegi ji alxuraan du ñëpp la gaaw a jàpp seeni mbir. Parce que léegi ak diine ji ni ko nit ñi xaw a sàgganee, ñi ci mel ñi ci bari maa ngi ñoom a yem seen sax kii.
Waaw, c'est vrai, parce que des fois am ñoo xamante ne dañ naan la sangatu naa ba sonn et tout, gisuma dara.
C'est parce que li ñu leen di sangee peut-être ak seen nature dafa nuroowul. Parce que nit ki ñi ci bari ci ñoom daanaka li ñuy seet bariwul. Li ñuy def ay xeef, ay kii yi ñuy monté yu bëree bëri, alxuraan dafa laaj yenn sell yi doo koy jëfandikoo. Mais su loolu am na yoo xam ne wàllum sunguf laa yooyu nag dañ leen ciy jox moo gën a gaaw. Te dafay efficace tamit ci ñoom parce que seen façon dundin bi ñu dundee ñoom.
D'accord.
Sunguf mun nga ak garab yee xob yi mun nga sax indisposé di ko sangoo. Te nekkul ay sangat yu yàgg yoo xam ne ngay baagan dem di ko mun ko sangoo ci jour bi, même pas 3 jours nga commencé gis ay kii.
D'accord, mais parfum bi, c'est à base de quoi?
Parfum yi, ah, xëy na duñu mën wax secret yëpp daal, mais.
Ah, d'accord.
Mais quelques-unes nag ñu mun ci xam.
Waaw, am liggéey nañ ko tamit lu mel ne ngun-ngun, am na ñu ko xam. Am na lu mel ne xorom polle, am na ñu ko xam. Ah, am na lu ñuy wax miel, mi ngi ci yooyu yëpp ci wàllum yi ci des nag xëy na dama koy.
Waaw, c'est parce que xaw naa ko kii tuuti, mais dafa am xet bu neex.
Bu neex, voilà, nga comprendre. Maanaam soo ko laalee premièrement mooy fi ngay dugg nit ñi li ñuy xeeñte mooy kii lu muy xeeñ, kii lan lay xeeñ.
Macha Allah.
Gis nga ni mu neexee. Voilà, ngun-ngun ci la bokk, xorom polle ci la bokk. Ah, am na tamit citronnelle, xam ngeen ko. Loolu yëpp ci xeet ay lu war ma daal sept plantes yu bokkul composé nañ ko ak tamit parfum yi nga xam moom lañ ko liggéey, te parfum yu cher lay doon, yoo xam parfum rawxaan lay doon, nekkul parfum comme parfum classique rek. Parfum yi doon boo xam boo ko laalee dafay Opposant ak yeneen parfum yi, dafay différent ak yeneen parfum yi mii ne laal.
Si si.
Voilà, loolu mooy attirance bi.
Léegi Ahmada Bio bi, c'est pour les femmes daal.
Waaye c'est pour les femmes, mais itam am na tamit pour góor. Bu dee nag ci wàllum li nga xam day defar forme, ci wàllum daagwaale jigéen ak wàllu kanamam, ndax jigéen li ñu wax na dafa war a am aller ak retour.
D'accord, parce que xale yi moom, temps yi ko ci gis daal dafa bëgg a gën a jongo ma daal.
Voilà.
Gën a bëgg a gën a belli daal.
Nii leen c'est que soo gisee sax lii ñu ko indi ko ci, yàgg nañ ko di defar.
Vraiment.
Am na ñu ci xamoon bu yàgg ba tey. Mais mosuñu woon am sens indi ko ci lu mel ay plateau yooyu. Parce que ñu bari ci ñoom tamit mën nga leen ko jaay mu satisfaire, waaye dañuy rus a wax ne man fii laay dugg wala, parce que affaire secret la tamit, kenn du wax sa secret. Moo tax na léegi ñu ne pourquoi pas ñu yaatal ko, ñëpp jot si.
Est-ce que aussi lii, comme toi aussi Diadia, parce que gis nañ ne say forme yi macha Allah, ñu excusez-moi du terme, sa ween yi aussi macha Allah, kooku day wax ne waaw, est-ce que toi da ngay utiliser yu mel nii wala?
Non, man nag duma ko utiliser, mais bon.
C'est naturel.
Gis naa ñoo xamante ne ñu ngi koy utiliser de.
Mais est-ce que aujourd'hui su la ko joxoon, parce que gis naa ne ci kii wam fesse, sein, rondeur, des trucs comme ça, tout daf koy évoluer.
macha Allah
Daf lay jox beneen forme boo xam ne macha Allah quoi. Est-ce que aujourd'hui su la ko joxoon tey di nga ko utiliser ou bien tu vas le di nga ko conseiller ay nit ñu utiliser ko?
Non, mën naa ko conseiller ay nit, mais man j'ai pas besoin de ça parce que instant bii Non, su ma yokkee te day kii daal.
Pour mun nga gën a kii. Day kii.
Day déborder.
D'accord.
Bàyyi ma yemale ko rek. Mais mën naa ko conseiller ñeneen parce que tamit produit yu baax la, c'est à base de karité.
Waa karité moom lu baax la, mais pourquoi ngeen utiliser karité bi pour def ko en base de karité?
Amul benn
Waaw, xam nga karité dong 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 laa wax, karité dong dong. Sénégalais yëpp maasee xam ci ne am na njariñ.
Am na njariñ.
Du luy sax dañ ci defar, du affaire forme yooyu, mais karité dañ ciy mocc ay tànk, parce que ku ne xam ne karité dañ koy mocc.
Dafa baax.
Dañ koy mocc. Am na ñoo xam ne ci côté wu tànk yu metti wala tànk yu neew yi wala ndigg loola sonal, yooyu yëpp dañ ko ciy faj. Te yëpp boo ci sous-région bi rek lañ ko kiyee, lañ ko jàngee, xam ko. Ñoom seen lépp karité la. Doo dugg ci kër te fekkoo fa siwo karité, mag mu yeewu di nga ci diw, booy tëdd c'est la même chose. Moo tax seen i nit ak suñu nit yi bokkuñu. Da ngeen gis dañuy dëj, dañuy dëgër à base de lii. Te puis ba ñu nekk xale lañ koy commencé di ko kii. Léegi am na tamit yeneen ingrédients yoo xam nag moom lañ koy booleel ak karité bi, yoo xam ne lu war a mat trois plantes la yu bokkul, yoo xam ne dañ koy boole ak karité bi. Mais lépp c'est naturel.
Bopp daal.
Tey di yi ñu koy boole yëpp, maanaam su ma la ko waxoon tey ji, boo demee ci réew yi ma la wax nii, dañ koy jël nii di ko lekk nii. Yi ñu koy booleel ñoom dañ koy lekk nii.
Lekk quoi.
Comme lekk nii sans
sax aussi. Pot bu ndaw.
Waaw, mais pot bu ndaw loolu boobu nag pour góor ñi la, loo xam naa daañu ci ñëw parce que boobu ci pour.
Bi du xam naa dañ ko yittewoo.
Kon ça veut dire que lii mun nga ko jël lekk ko nii sans mu am.
Non, dama laa.
Ah, bokkul quoi,
Kii waaw, kii yi ñu koy booleel. Matière yi ñu koy booleel. Dama ne soo demee ci dëkk yooyu ñu da ngay gis dañ koy jël di ko lekk noonu. Moo tax it dañuy kii. Léegi nag bu dee yu ndaw yooyu nga xam ne comme yooyu ci affaire kàttanu góor lay dox. Yooyu itam dañ ciy kii.
Mais bëggoon naa ñëw ci loolu sax, est-ce que am nga ñoo xam ne comme lii day yokk cëru jigéen, ça veut dire fesses yi, seins yi, rondeur yi, lépp def ko yokk. Est-ce que yow da ngay jaay ay produits yoo xam ne aussi day yokk yëfu góor quoi, ça veut dire que awrawu góor?
Bien sûr, loolu sànq war naa la ko, yooyu mi ngi ma denc, xam nga comme affaire góor la. Tamit secret la. Mais am na ci yoo xam ne dafa yokk awra góor.
Mais est-ce que loolu wóor na?
Ah oui, parce que xam nga la, maanaam awra day loo xam daanaka kii rek la, maanaam matière la comme matière yëpp. Comme ni ngay demee salle de entraînement, nga gis koo xam dafa ndawoon mu dem di entraînement ba nga gis mu ngande. Ah mais problème new ci, comprendre parce que muscle yi, muscle boo gis rek day développé.
Waaw, jàppal.
Ba pare di nga gisanteeg moom.
Dara nekk si.
Ba pare di nga gisanteeg moom.
Waaw, parce que muscle boo gis ci nit dafay développé. Ay soo xam ne amul woon dënn, léegi dafa am dënn, am ko xam amul woon biceps, dafa am biceps. Pour loolu la jëfandikoo ba am biceps mooy ay protéines lay naan ak des entraînement. Léegi xeeti kii yi nga xam dañ koy ciy defar nag, yooyu la looy frotté affaire bi la. Ak loo xam ne nii da nga koy jëfandikoo te à base de miel la, ba benn bi lem lañ koy defaree. Beneen bi ñu ngi koy defaree café. Balaa nga gis madame rek, boo reere ba noppi jël sa benn pot café, soit nga jël sa benn sachet lem boobu dajji macc. Mais da ngay sawar lool. Ba pare Ah waaw, da nga koy macc wala da ngay dajji rek xëcc macc.
Dañ koy màcc quoi. D'accord, ça veut dire que lii la quoi. Ou pas bokkul.
Affaire boobu la, waaw.
Affaire bii la. Mais loolu est-ce que dañ koy màcc vite fait nii actuellement dans quelques secondes?
Daay boo reeree pare, le temps madame di lalaka laal yooyu noonu rek, yow da ngay am cawarte bu, waaw, da ngay am cawarte bu kii.
Abdou Maxu.
Du jéem cee jéem a gis.
Yéen Yéen a ngi gis. Non, man suis en
Ba pare maa ngi leen wax sànq. Gis nga lii yëpp te buñ tëb rek maanaam liggéey ko ñuy teg lu ci nekk rek. Dafa am ay borom xam-xam yoo xam ñoo ko tim. Boo xoolee lii ni mu original ba ci fi ne nii. Diw pot bu jigéen bi ubbi ko rek taxul sax nga àgg ci produit bi, yéen ngay gis nii.
D'accord.
Da ngay ubbi ba pare am na beneen bouchon boo xam ne nii.
Ba pare am na beneen boo Dafa kii daal.
Voilà.
Vraiment.
Kon nii nekkul loo xam ne rek comme ñi ñu tàmm gis la ci mbedd mi yooyu noonu. Yi jaay naa ko ay at te mosuma ñëw ci affaire écran yi nii. Balaa na koy gis mu ndaw ba yàgg mu jëg am forme bu rafet romb lay dem. Fekk ci ñun li, mais nag jigéen ñi duñu waxante seeni secret.
Duñu waxante.
Te itam waaw, tey néewaane ku ndawoon ba yàgg mu jekki-jekki mag nga koy laaj ne ko loolu def li mu naan la sëriñ sangam laa demoon wala yooyu noonu. Voilà, affaire secret la quoi.
Vraiment peau bi du kii dafa vraiment.
Waaw, lu originalité la, maanaam loo xam ne ay dermatologue yu am xam-xam ñoo ko tiim segg ko kii ko ñu xam tamit ménager tout ça, amul benn effet secondaire. Dañ koy diwoo suñu njaboot, dañ koy diwoo suñu soxna, dañ koy diwoo et tout, ñëpp lañ koy jox.
Ah, kon xanaa dinaa ci war a mun a Mais damay bañ a mu déborder.
Ah oui.
Non, la da ngay gën a gën a
Bu ci laal non, boo ci laalee nag li nga wax sànq moo ci nekk de, day yëg, day yokk moom.
Day yokk.
Ah oui, bu fekkee bi nga yor baax na.
Mais mun nga ko maintenir ou pas? Mun nga maintenir kii bi mu bañ a yokk ba ëpp ou pas?
Waaw, parce que ci kii bi la kon xam nga matin soir la. Su la neexee mun ngay def des fois rek. Des fois nga laal noonu rek, waaw, des fois nga laal parce que tamit kii même dafay dindi corps yi nekk ci yaram comme ça. Am na ñoo xam ñaare dañuy am ay rew.
Ay rew.
Am ñoo xam ne dafa am beneen boo xam ne pour rew rek ko tax a jóg nag. Boo xam ne ñu ngi ko di à base citron, kii la karité la, à base karité mais citron ne lañ ko liggéey ak beneen yeneen huile yoo xam ne ci loolu lay dox. Dafay fermer waat ay rew.
Fermer rew.
Koy fermer, waaw.
Ah, d'accord. Comme ni ko kii waxee.
Parce que ñoo xam ne nit ñi dañuy rusu sumeeku sax seen kanam bu ne ko ndax ay rew yu bari, soit ay xeeti lu mel saan ay picc yu ndaw yoo xam ne nekk seen yaram, boobu ci diw da koy liisal, dafay rafet. Ñun daal ci wàllum beauté jigéen ak beauté góor tamit, parce que tamit góor tamit dafa war a, parce que góor bu ñu ko waxee rek biir néeg baa tax.
Beauté jigéen.
Biir néeg boobu tamit dañ
Comme ni ko sëñ Axma waxee, ah, ñeneen ñi xam ne yor ngeen ay produits bio, vous pouvez passer ici, ah, ñëw wane seen marchandise et trucs comme ça, gars yëpp xam li ngeen di jaay, parce que gis nañ ne au Sénégal aussi am ngeen ay kii quoi, en fait am ngeen xam-xam, yéen a koy utiliser, macha Allah. Kon ça doit nous servir à nous tous. Vous pouvez nous appeler aussi au 77 883 41 83, ah, pour pouvoir passer à l'émission, ñëw wane seen produit, wane li ngeen yor quoi, wane seen marchandise, ñun ñëpp ñu jàpp si pour propulser quoi le milieu bio, ah, c'est ça, parce que yaakaar naa aussi amul ay effets secondaires.
Non, amul benn effet secondaire, lépp c'est naturel, tout à parce que tamit mënoo dëkk ci réew mi ne da ngay def lu bon ba pare bëgg fee yàgg, mënul nekk.
Tout est
Loolu moom dëgg la.
Lépp lu baax te doomu réew mi lañuy wax naa la sànq ne la askan wi ñu bokk, askan woowu nekkul askan wu ndaw.
Maxu, yokkal sa baat, yokkal sa baat, Maxu.
Ba ngay nekk ci dëkk bi di def loo xam ne nii nag su dul noonu nit ñi di la ci bàyyi, loolu mënul nekk. Voilà.
Léegi tey jii ku la bëggoon seet si tey jii, nan lay def pour gis la daal wala pour mun la jot?
Waaw, xam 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 nga comme léegi jóg yombutul léegi. Si jamono dafa xat léegi, rawatina ci période bii ñu nekk nii.
Torop.
Mais bu amee suñu numéro rek 919 84 03. Bu ñu woowee fu mu mën a nekk, parce que tamit lii dañ koy yóbbu fu ne ci àdduna GP yi fu mu mën a nekk ci àdduna bi rek mun na ci jot.
fu nekk quoi ci àdduna.
GP la.
Waaw.
D'accord.
Dans le
Moom daal dafa efficace.
Dafa efficace quoi. Mais comme li nga wax sànq nga ne mun nga yokk ay awra, des trucs comme ça et tout, est-ce que aussi mun nga ko wàññi?
Non, awra lu comme ça bu ngan da nga mën ko wàññi.
Waaw.
Déedéet, loolu mënul nekk.
Su li nga yokk nag, est-ce que di nga ko mën a wàññi?
Non, parce que loolu c'est kii quoi, non, xam nga loolu ci àdduna traitement la.
Traitement la.
Yow yaa koy utiliser ba xam ne yow nii nga bëgg sa bos toll ko, nga bàyyi ko noonu.
Nga bàyyi ko.
Ki am awra wu rëy kay, koo koy soxlawul muy def pour kuy ko pour yokk ko pour wàññi ko.
Dafa mel ni.
Kon ça veut dire ne su ñëwoon tey bëgg a wàññiloo affaire am, dañ koy wax ne noonu mënatul wàññeeku.
Daa déedéet, loolu Yàllaa ko def ba pare. Waaw, ku xam ne bésam dafa rëy.
Su dee daa ñëw ko comme su dee daa ñëw comme un certain gas fashion, su ñëwoon tey wax la ne sëñ bi damaa bëgg nga yokkal ma, yow nga yokkal ko, mu dem ba ci biir nag affaire bi causé problème, mu ñëwaat wax ne sëñ bi damaa bëgg nga wàññil ma, Est-ce que ko wàññi?
Non. Non, sa boobaa dañuy wax ne arrêté affaire bi. Su boobaa da nga arrêté affaire bi, waaye ki nga xam dafa ndaw la wala dafa gàtt le ba tax muy kii noonu, kooku yaakaar naa loo ko jox mu jël.
Bar bi daa def yi daa kontaan mu ngi reetaan rek ci yokk bi ak wàññi bi.
Ah, ay waay moom.
Man yokk bi ak wàññi bi xale laa quoi.
C'est que boo gisee yi lépp ñu ci gën di kii moo dañu war a xam ne Afrique dañu war a gëm suñu bopp. Ba yaa ay produits yoo xam ne dañ koy importé di ko indi fii, ñun yi ñuy defar.
Tabu bi sax dafa war a deñ.
Ci suñu réew. Maanaam comme li ko président Sall waxee, nga xam ne moom toujours dafay wax ne maanaam nañuy jëfandikoo li nekk ci biir réew mi. Moo xam nu ñu koy waxee ci tubaab nag. Consommer local yaakaar naa.
Consommer local, parce que tamit am na produit yoo xamante ne day jóge ba bitim réew di ñëw fii, ñoom ñu koy consommer, donc local baa ngi nii, jël leen ci, mu ngi nii.
Loolu président Sall da cee insister.
Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg a béy.
Voilà, loolu président Sall da cee insister.
Bëgg a mel na leen
Te dañ ko ciy jàppale. Ndax dañ gis ne bi mu ko defee ba léegi bari na tey ji loo xam ne lu mel ne soble, lu mel ne ceeb, nit ñaa koy jëfandikoo léegi fii. Man sama kër ceeb mbay mi la ñuy togg. Ak yeneen ak yeneen. Loolu man dama ci passé parce que dafay développer réew mi.
Seen kër da ngeen di togg cere wala?
Ah oui, ñu togg ci. Man àll ba laa yoroo, daara man Man daara ja laa yaroo, moo mën a am ci àddina, cere ma ko gënal.
cere xaaral, cere rek la fi nekk.
Moom à part ça yeneen yi cere laay dund wala laax.
Macha Allah.
Waaw, moom lépp moom laa lekk ba toll nii ma toll. Waaw, parce que daara ji yooyu boo fekk loolu Waaw.
Dafa baax sax nag.
Comme ni ñu ko waxee, ah, ku soxla ci produit Serigne Axma, mun nga ko woo 77 919 84 03. Ah, produit yi nag bi day yokk ay affaire, day kii quoi, en fait mun nga nekk en pleine forme, macha Allah. Ça veut dire li jigéen yi mun ngeen yokk seen fes yi, ñi surtout ñu tuuti la comme ñoom Tuuti Ndiaye, comme Tuuti Ndiaye, voilà, mun ngeen ko kii.
Ñu bëgg a dindi seen rew yi.
Exactement, ak sein yi aussi mun ngeen ko yokk, rondeur yi aussi, macha Allah quoi. Booy jaagar jaagar yi, ñoom Abdou ak ñoom Maxu.
Tuuti moom yow dama lay recommander bu mag bi.
Surtout nag, c'est ça.
Ah, tout belli nag di fël-fëlaat sànneeku la.
rew yi Ça veut dire les parfums aussi, parfums yi day attirer, attirance la quoi, noonu la.
Ci wàllu bayre lay dox quoi.
Bayre la quoi.
Parfum attirance sax, xale yi ci réew mi xam ñu bari xam nañ ko.
Xale jigéen ñi.
Waaw, bu dee ci milieu bi ngay dox, da ngay seen sax jigéen ñëw, pourtant rafetaay yooyu sax du demee noonu. Da ngay dugg rek ñëpp naa ko diw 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 diw, ku ne ku gis ba pare sa morom gis Non, xoolal, c'est que ñun ay africain lañ.
ku léegi moom dañoo.
Dañoo war a dellu ca la maam Waaw, ca la maam daan def.
suñuy réalité.
Mooy xam mbir yi nekk ca. Nit dafa war boo toogee ba yàgg nga seetlu say mbir. Xool tey temps yi li tax man kenn tudd ma, temps yi tax sama téléphone bi sonu lu bari, temps yi nangam nangam. Seetlu ñu ne la ah, génne sarax bi, defal lii, defal lii. Comprendre nga? Xam nga ñëw ñu ne ah, sangool lii, nangam nangam. Te ñun sang yi ñuy def, maanaam li ma la sànq, boo nekk julli sax mën nañ la sangat. C'est parce que lépp c'est plante. Waaw, parce que dama gis ne jamono ji léegi nit ñi ñu ci bari bari am na ñoo xam boo leen joxee alxuraan sax, parfois pour ñu yeggal sax problème la. Parce que alxuraan sax da ngay sang bu ci sax nga ne mu ne dama gis mbaax. Place yi nga arrêté parce que yeneen sangat yi ñuy sang yëpp. Te lu gaaw la tamit. 3 jours nga koy sangoo, commencé gis résultat.
3 jours.
3 jours ngay sangatu.
Ça veut dire joni joni la quoi, on va dire.
Nga gis koo xam ne ni tey jii dafa tere am jëkkër, yàgg na ci milieu bi, soit yàgg na di jànkatu, rafet na macha Allah, mais mënu am jëkkër, ku ñëw rek dem. Rab mun na ko def, nga sangal ko rab mu dañ, après mu dem am jëkkër, dem sëy.
Ça veut dire yow ci sa bopp nekkul ne ay produits.
Te lépp c'est plante.
Da ngay Da ngay sang.
Non, non, non. Wax naa ko ci début bi, man sëriñ laa.
Da ngay sangat, da ngay seet.
Waaye damay sangat, damay seet, damay def.
Mais est-ce que c'est cher pour nit ñi mun a ñëw?
Non, c'est pas cher.
Parce que aussi mooy loolu.
Non, non, C'est pas
La plupart
Parce que am na ci ñoo xamante ne da ngay dem ñu taxé la loo xamante ne vraiment doo ko sax yor.
Loo xam ne
Non, xam nga sama baay daan wax naan.
Te amaana doo gis résultat.
Ok, sama baay daan wax naan nit du ñëw indi la problème ba pare nga teglaat ko borom beneen problème. Maanaam ñëw wax la problème ba noppi nga wax laajaat ko lu mu yoru déjà. Kon am na ñaari problème d'abord. Même bu la fi bàyyee dem tamit, mi ngi xalaat eh sëñ bi di li ma laaj bari, di xalaat loolu. Mais da nga koy jàppandal, defal ko nu woyof ba nga xam ne nii nit saa yu gisee boppam ci yow du la bàyyi mukk. Am na ñoo xam man ba ma xàmmee jóge daar yi ba léegi nii, ba ma jógee daar yi ba léegi di ñaan ba léegi, ñi ngi may ñaan la. Te pourtant résultat bi ñu gis moo tax te sonaloo leen, loo jëw leen lu ñu amut, facturé woon loo xam ne nii duñ ko am wala duñ ko mën wala yu demee noonu. Da ngeen defal lu oyof rek loo xam bu ñu ñëwee dañu mën a gis seen ku gis sa bopp du la bàyyi mukk.
Mais lu oyof mën nañ ko à peu près combien par exemple ni su bëggee ñëw? Parce que yaakaar naa balaa ngay defal nit dara, il faut nga seet ko ba xool lan la ak lan la.
D'accord.
Avant nga koy jox ay yëf quoi. Mu sangoo wala takk xaw ma la nag.
Waaw, xam nga seet nag mooy li nga xam moo jëkk ci mbiru sëriñ. Mu ngi mel ne hôpital boo fa demoon, kenn du tëb tëb tër la taabal opéré la wala ñu def nangam. Faa ñu consulter la. Consulter mooy seet ci mbiru sëriñ. Mën nga dem sëriñ mu seetal la ne la yow kat lii ak lii ak lii mooy sa problème. Comprendre? Am na ñoom ñoo xam ne ñuy seetlu rek di dem rek, seetlu di dem amul benn njariñ. Mi ngi mel ne nga dem hôpital bi nga def consultation dem te fajoo.
Te fajoo.
Yaa ngi sa jàngoro rek di dem ak moom. Bu subaa nga demal hôpital bi defaat consultation dem. Seet boo seetloo ñu ne la yow de nangam ak nangam sa problème, génneel sarax bi te nga sangatu def léegi, toppal loolu. Soo ko defee faaw nga gis résultat. Mais li ma wax sànq ci dama ci insiste chaque jour tamit, jigéen ñi ñu ci ëpp ci ñoom, maanaam alxuraan du seen mbir. Parce que ñu ci bari ci ñoom fi ñu war a jaar rek jaar ñu fa. Taxu seen set dem taxu demewul noonu, seen sell tax koo demee noonu, seen julli sax tax koo demee noonu.
Est-ce que nekkul seen soobee day bëri aussi?
Waaw, kaddu boobu laay bañ a wax quoi.
Dafa mel ni loolu lay
Waaw, kaddu boobu laay bañ a wax, dama koy kii rek.
Sobe bi tamit mënul ànd ak alxuraan.
Voilà, bu ko def moo tax ñu bari ci ñoom dañuy dem ñu leen di sangat fu ne ñu dem fa sangatu, sëriñ bu ne jox leen affaire te duñ gis dara. Loolu moo ko waral. Mais dafa am loo xam ne c'est plante, kooku amul nga gis mbaax ak nga ñàkk set ak nangam.
Force day am.
Wàllum sunguf la rek ak ay xob ak yenn ci yenn mbir yi ñu lay di ak parfum yoo koy booleel. Sa parfum tamit lu garaaw la, parce que parfum ni ngay romb ni mu jëkki ni sa parfum bi neex na de. Xamoo li ko wax loo, parce que parfum dafay yee rawxaan. Da ngay gis ni sax bëgg la ngir sa parfum.
Nga romb ko dégager benn parfum rek mu nob la ci changé. Yooyu nag di ci am ay parfum yoo xam parfum secret la yu garaaw yoo xam bokkut ak yii ngeen tàmm gis ak yooyu. Yooyu yii nii ci la bokk, yoo xam ne d'attirance la, fépp foo ko laalee dugg ci barab. Parce que yaa ngi gis
Bii moom xeeñ na.
L'attirance, ça veut dire que daa ànd ak loo xam ne yëfu jinne la ou pas? Parce que boo waxee attirance, ça veut dire que day jàpp nit bi xëcc.
Jëmmi parfum ci boppam mooy affaire jinne. Jëmmi parfum ci boppam. Parfum ci boppam moo nekk yëfu jinne. Waaw, muy chiki, muy man.
Mais numéro bi ngay affiché, est-ce que c'est le même numéro ou pas, wala ñaari numéro nga yor?
Waaw, bii tamit baax na, sama numéro la.
Bii aussi sa numéro la. Ah d'accord.
Ñaari numéro la.
Ok, mun ngeen ko contacter oui, au 77 871 22 11 ans.
Xale yu bëgg yu
Beneen numéro bi aussi, c'est le 919 84 03. Mais est-ce que yomb nañu jot la? Parce que yaakaar naa ci yéen ñuy liggéey ci lii aussi, da ngeen da occupé tellement que pour ñu jot leen problème, dañuy gars yi dañuy woote muy sonné rek dans le vide comme ça.
Waaw, dinañ am na, mais comme ça léegi, comme léegi moyen de communication gën na kii. Via WhatsApp mun nga ñu bàyyil message heure bu ñu paree ci, parce que des fois ñu nekk ci composants yi, des fois ñu nekk ci laboratoire bi di segg ak defar ay mbir ak yooyu. Ñoom jamono boobu ñu mën a jël téléphone parce que sa loxo dafay taq ak gants yi ngay solo ak yooyu noonu pour defar produit bi, da ngay obligé léegi da ngay bàyyi téléphone ba pare. Boo gisee appel manqué yi mun nga rappeler, wala ku la bàyyil message WhatsApp mun nga ko lire après nga tontu.
Wax nga lu am solo sànq ci laboratoire bi quoi. Ça veut dire que vous avez, da ngeen a am labo foo.
Waaye parce que ingrédients yi ñu koy boole lu ñu am na yoo xam ne machine a koy wal.
C'est chimique ou c'est pas chimique?
Waaye
Est-ce que loo xam ne mooy loolu day mun na gaañe wala?
Non, nee na la sànq mënoo dëkk ci réew mi di doomu réew mi, dem doon ko ràññee ko ci askan di def nag su du noonu, loolu mënul nekk de. Parce que yow sa dignité xanaa ak sa personnalité moo la war a gën a mën a gënal simple weccet yu ndaw yi, te am nga ko bu yàgg. Dem defuñu ko pour wut xaalis ni ñëw pour wut xaalis. Non, lii lu yàgg def la.
Ni nga waxee sànq, amoo assistant wala koo xamante ne boo jàppee moom moo la fay nekkal?
Ah kañ. Nee naa la sànq, nee naa la sama njaboot dañ ciy jàpp, am naa soxna dañuy jàpp ci liggéey bi, sama doom dañ ciy jàpp ak yooyu noonu quoi. Dañuy jàpp ci liggéey bi ñu koy defar. Moo tax man la nekkul liggéey boo xam lu ñuy làqatu.
Kon daal ku la jotul mën na am confiance ci ñooñ daal.
Non, amul benn problème. Nee naa la sànq ñun doomu réew mi lañ. Xëy na ñi lay seetaan mën nañ laa bañ a xam, waaye bu ñu laajoon ñaar ñett rek dañ ne la kii fii la dëkk, nii la mel, kii la, kii la. Waaw, parce que nekkuñu askan wu kii daal, nekkuñu ci askan wu làqatu wala wu kii.
D'accord.
Waaw.
Abdou aussi, boo mu mënee dugalal kii bi ma la envoyé woon avant ñuy kii quoi. Après tu m'informes très tôt, d'accord? Produit yi baax na, macha Allah, comme tu l'as si bien dit, mais est-ce que ñun ñii dañuy tester ba pare ba xam nga jox kii mu tester ba ñu xool est-ce que dina yokku du yokku à ce test ñu valider ou pas?
Ah oui.
Parce que il fallait que mu tester quoi.
Ah oui, loolu xale yi naan ragaluma loolu. Ku wóolu li ngay def, Njëkk ko sa njaboot, jox sa soxna muy utiliser.
Doo ko ragal.
Kon xam nga loolu moom keneen jaru ngay wax.
Ah kon soxna si.
Non, nii ma la wax ni soo demee sama ko fa soxna da nga fi fekk Ahmada Bio.
Macha
Ahmada Bio nekkul naa nekkul loo xam ne luñ for la.
Nekkul luy gaañe daal.
Déedéet, nekkul luñ for la wala luñ jékki-jékki kii. Non, dañ ci veillé ay voilà, ay nit sonn ci, ay xalaat yu bari dajee ci ak yeneen xam-xam yoo xam ne yàlla ci bitim réew lañ ko wutee. Parce que man ñi ma xam ba nga xam ne def naa Bamako, def naa Burkina, def naa kii, def naa Côte d'Ivoire, te naa la yii nii foofu la fekk baax. Wàllum bio naturel ci lu jëm ci wàllum forme jigéen ak yooyu noonu. Non, foofu doo fa gis jigéen ju kii li ñuy wax pegele, bambara yi pegele lañ koy wax, maanaam ku ndaw.
Ku ndaw.
Doo ko fa gis.
Ouais, c'est vrai que
Koo gis kay bu la téyee doo rëcc. Ci jigéen ak góor nag laa waaye jigéen sax bu la téyee doo rëcc, te pourtant yii la ñuy utiliser.
Te say produit day dem, day génn dëkk bi daal.
Ah oui, nee naa foo mën a nekk ci àdduna bi.
Ci àdduna.
Ci àdduna mën na fekk ak via DSL ou bien CP wala foo mën a nekk rek te facilement dañ ci jot. Parce que
Kon daal contacter leen ko ci 77.
Waaw, day dem fu nekk.
919 84 03.
Macha Allah. Kon bii su ma ko waaw Bii su ma ko tuuru woon, su ma génnee ci mbedd mi, gars yi topp ma quoi.
Numéro yaa ngi noonu di affiché.
Ah, motul wax sax, yaakaar naa kay ci kanam tu sax yaakaar émission bi est-ce que dama fa mujjee.
Da nga koy tuuru léegi léegi daal génn.
Ñaata butéel laa yóbbaale?
Léegi bala nga, c'est que dafa am nu ñu koy laale nag.
Ah kon ni jar na.
Maanaam nekkul comme parfum yi ngay jëf pis pis yi, dafa am noo koy laalee. Boo koy laal dafa am looy wax.
Ah, daa am looy wax.
Daa am looy wax.
Dafa am
Ah oui, daa am looy wax li nga bëgg ba ci sax suur bi nga war a dem seeti kilifa wala yu demee noonu. Li nga bëgg ci moom da nga koy wax bu bi nga ko sottee sorox ba pare. Faa nga koy kii.
Noo koy diwoo.
Waaw, nga doog a dem ci kilifa googu noonu, li nga bëgg boo àggee dala koy defal.
Macha Allah.
Parfum bi yéeme la. Nee naa la parfum bi nii xale jigéen ñëpp Nekkul
Parfum yaa ngi nii.
Ñëpp xam ne kon est-ce que nekkul ne kii day làqatu rek?
Xale yi.
Day làqatu de, mais ñu nekk ci milieu bi ñëpp ko xam.
Gàttal yow bàyyi ma.
Kii daal xam na ko de.
Day làqatu, mais xale jigéen ñi ci milieu bi ñëpp ko xam.
Xam nañ ko.
Parfum d'attirance non.
Parce que boo xoolee ñoom bu ñuy jaagar jaagar romb sol seen talon yi.
Ah oui.
Góor ñi dañuy toog comme ñoom Abdou, ñoom Maxu toog di apprécier.
Parfum d'attirance, parfum d'attirance, parfum d'attirance, xale jigéen yëpp xam nañ ko.
Macha Allah.
Ah oui.
Du carte yéen a ko fi dàq.
Ah oui.
Bàyyi ma.
Mais
Bu leen jógee di wax xale yi jigéen yi te yéen Yéen a fi dàq Laal parfum.
Baax na. Abdou, jàllale ma loolu waaye ñu jàllale ko vite fait avant qu'on continue avec Serigne Ahma ki ñu indi ay produits bio yu macha Allah.
Macha Allah.
Dégg naa lii aussi boo ko kiiwee. Ok, on peut partir.
Jigéen ñëpp ah.
Ñu présenté leen, d'accord.
Yooyu moom li ma waxoon sànq ci affaire kàttanu góor.
Mais ñu ngi ñëwaat ci loolu léegi, bàyyi ñu jàllale lii. RN Model Agence yi, ah, c'est ça, la nouvelle agence boo xam ne moo ñëw Sénégal actuellement, c'est votre nouvelle bébé, ah. Agence de mannequin international la bu basé wu ici au Sénégal, c'est l'agence mère comme on le dit. Rosalie Ndour nag moo ko fi teg quoi. Ça veut dire que mooy mannequin international boobu xam ne mu ngi toj les grands podiums à l'international. Agence bi nag, lan mooy li nekk kiiwam quoi, objectif am, ça veut dire aider les nouveaux visages du Sénégal et de l'Afrique en général quoi, à gérer leur carrière de modélage et les placer dans d'autres agences au niveau international. Ça veut dire que yéen mannequins yi nekk fii au Sénégal et à l'Afrique quoi en général, yéen a bëgg a dem à l'international, mun a défiler sur les grands podiums, des trucs comme ça, avec les grandes marques. Agence bi pour yéen loolu moo tax ñu ubbi ko fii ici au Sénégal quoi. Vous comprenez? Ça veut dire que chaque personne qui veut partir à l'international, pouvoir défiler là-bas du truc, tu peux partir adhérer à l'agence. C'est trop simple nag. Les conditions pour y participer, c'est trop simple. Ça veut dire que premièrement, ngeen envoyer seen benn vidéo boo xam ne où vous vous présentez. Vous envoyez une vidéo où vous vous présentez, d'accord? Vous vous présentez dans la vidéo et vous marchez aussi dans la vidéo pour qu'on puisse vous regarder carrément. Deuxièmement, vous envoyez aussi des photos de vous, des photos et selfies de vous yoo xam ne aussi c'est naturel, ay photos naturelles, sans perruque nag, ni maquillage. Vous avez compris? Voilà. Troisièmement, ça veut dire que vous envoyez aussi vos mesures, mesures yoo xam ne hauteur bi ngeen di envoyer, poitrine bi, taille bi ak hanche yi. Ça veut dire les mesures complètes ngeen di envoyer et votre âge, ngeen préciser seen âge aussi ci biir. Ah, kii, les mesures validées nag, ça veut dire que c'est garçons et femmes. Pour les mannequins quoi, c'est garçons et femmes, hein. Pour les garçons, li leen di laaj, ça veut dire garçon boo xam ne vous mesurez 1 mètre 85 à 1 mètre 90 pour les garçons qui veulent adhérer à cette agence. Pour les femmes, vous mesurez 1 mètre 73 à 1 mètre 80. Vous avez compris? Waaw, jigéen ñi 1 mètre 1 mètre 73.
1 mètre 70 nag.
Bon, c'est ça qui loolu lañ def ci conditions yi. Les femmes, vous mesurez 1 mètre 73.
Am ñoo xamante ne 1 mètre 70 lañ. Xam nga 3 3 yi da ciy moyen 3. Léegi nag yow xoolal noo ko arrangé rek.
D'accord, après on va en revenir. Pour contacter l'agence nag, c'est trop simple. Mun ngeen ko contacter par email rmmodelagency@gmail.com. Sur Instagram aussi mun ngeen ko fekk fa, RN Model Agency. Sur Facebook aussi pareillement, il y a une page Facebook RN Model Agency. Sur TikTok pareillement, c'est RN Model Agency collé. Et le numéro pour contacter l'agence, c'est le +39 347 840 433 6. Je le répète, le numéro, vous pouvez le contacter au +39 347 840 433 6. Ça veut dire que c'est un numéro d'Italie. Agence bi nag yéen ñëpp la fi nekkal quoi. Vous voyez, ça veut dire que ku nekk à l'international def ay paawam, def loo xam ne macha Allah, Sénégal yëpp ko confirmé, le monde entier. Elle est en train de défiler pour les grandes marques Gucci, Balmain, des trucs comme ça, défiler entre Paris, Milan et États-Unis. Ça veut dire que kooku su ubbee rek, macha Allah, ci am ñeneen agence yoo xam ne sont partenaires avec l'agence.
Vraiment fiers.
Voilà, loolu lañ soxla quoi.
Parce que loolu lañ soxla quoi, mannequin bu génn, jéem a réaliser, jéem a jàppale mannequin yi nga xamante ne tamit ñoo nekk fii Sénégal, parce que am ñoo xamante ne am nañ talent bi.
Macha Allah.
Mais amuñu sens pour génn.
Génn à l'international.
C'est ça, ñu ko ci féliciter vraiment, di ko encourager.
Yow aussi yaakaar naa war nga ci mun a def ñaana koo xam ne jigéen la, di béy waaram à l'international, mannequin la, di défiler pour grande marque yi. Ba xelam ñëw mu ne damay ubbi benn agence au Sénégal, dimbali ñoo xam ne ñoo fa nekk ci Afrique, di leen yóbbu à l'international di défiler. Yow loo koy jox comme ay conseils aussi?
Waaw, loolu sant ci Yàlla rek. Ndax itam mënoon na jël xaalisam def ko feneen, wala denc ko ci banque yi comme yeneen Sénégalais yi ni ñu koy defee. Ba bañoon a xalaat dara daal ci réewam. Waaye bu fekkee ne dem na ba yéeg ci kaw, di may loxo ñeneen ñi, loolu ku baax rek moo koy def.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom dañ ko ci sant. En même temps tamit loolu tamit mi ngi participer ci développement réew mi. Ndax damay faral di wax am réew tamit du lépp président bi moo koy def. Président mënu wutal ñëpp xëy. Mënu wutal ñëpp xëy, mënul jàpp ku ne mën na dugal fii. Mais ñun Sénégal suñu biir, ku mën dara jàppale sa morom.
ku mën jàppale sa
Loolu dana jàppale le président de la République ci li mu bëgg pour réew mi yëpp, ku nekk Jàpp ci dara daal.
Macha Allah.
Surtout milieu mannequinat bi nga xamante ne man am na mannequin yoo xam ne bu ñu demee rek dañuy toog.
Toog.
Vraiment duñ jéem a sax.
Ay, fàttaliku, fàttaliku.
Ñoo nekk fii nii.
Fàttaliku waay.
Vraiment kontaan naa si daal.
Ma ci profité tamit di wax comme via TikTok, Instagram, Facebook yëpp ñu ngi foofu.
Ñu ngi Ahmada Bio.
Bindal Ahmada Bio rek. TikTok boo bindee Ahmada Bio da nga am suñu produit, information boo fa bëgg. Am na ku ñu ko teel, heure boo envoyé message dina la tontu na nga. Instagram tamit même chose.
Kon yaa ngi ci bi, yaa ngi ci kii.
Nekk rek Ahmada Bio.
Waaw, Ahmada Bio rek lay tàpp, Ahmada Bio.
Bio, ça signifie kii quoi, loo xam ne c'est naturel des Ok, d'accord.
Waaw, c'est naturel, waaw.
Barbie, comme ni nga ko waxee sànq aussi, li Rose def rafet na. Yaakaar naa yéen ñëpp di ngeen ci gis seen bopp aussi, man kay nekk Sénégal, parce que loolu ngeen doon rêvé.
Vraiment.
Loo xam ne dina leen yóbbu à l'international, mais sans artifice. On précise bien sur ça.
Oui, sans Naturel.
Pas de maquillage, pas de xef, pas de greffage.
Naturel.
Naturel, hein. Vous êtes naturel.
Je pense que Ak ouais, man ragaluma lool.
Ah,
Yoo xam nga ne man samay kii yëpp boppu neen la presque. Donc man loolu moom c'est pas un problème pour moi.
D'accord, kon ça veut dire
vraiment kontaan nañ torop torop.
Comme ni mu ko waxee woon rek, comme titre bi sax, faut-il avoir les moyens pour être mannequin? Parce que l'autre fois bu ñu koy invité fii aussi, loolu la doon wax, nee na mu ngi ñaawlu parce que la plupart des mannequins dañuy dem déposer ji ay visa, gars yi duñ leen ko jox. Pour nit ñi mun a faciliter les choses quoi.
Vraiment.
Kon moom su amee xel boobu ba ñëw ubbi rek, ouais.
dañ ci Woo ministère de la culture rek mu jàpp si, parce que tamit ñun mannequin yi dañu bokk si kii bi, ci Et aussi ci culture bi, parce que tamit moom mooy suñu ministre, donc moom moo ci war a mën a jàpp, parce que mannequin yi tamit am nañ droit dem à l'extérieur, dem défilé ji daal.
Ci culture bi, ci état bi. Nga jàkkaarloog sa caméra, dégg nga?
Waaw.
Sa caméra mu ngi ne, nga bàyyi di jàkkaarloog te kii bi, jàkkaarloog ak sa caméra.
Nee na waxee yow damay bëgg di jàkkaarloo, parce que yow des fois danga may bëgg a perturber.
Non, waaw, d'accord, ñoom ñee ñoo wax ne nga jàkkaarloog sa caméra.
D'accord.
Parce que da ngay tiital Abdou.
Loolu say wax la.
Kon baax na.
Loolu sa wax la, du waxu Abdou.
Kon baax na. Mais Barbie, nga yaakaar ne aussi lii, est-ce que vous les mannequins def leen di propulser au devant de la scène ou pas, ou bien def leen di yàqal quelque chose, ces produits-là?
Non, bu dee man la, man je me dis que non.
Def leen di propulser.
Su fekkente ne yow doo mannequin, kii nga taille.
Taille fine et tout.
Taille fine.
Kon parfum bi nga war a kii.
T'as pas besoin de ça, t'as besoin de ça.
Parfum bi, attirance bi.
Bu fekkente ne nag mannequin grande taille nga, vraiment war nga mën a laal ci yi daal. Mais même bu dul mannequin yi tamit, am ñoo xamante ne dañ koy soxla pour yokk seen taar.
Macha Allah,
Parce que jigéen moom lépp lu yokk taaram rek te du ko gaañ moom, yaakaar naa ne baax na.
Waaw, loolu aussi mun nañ ci kii de, parce que gis nañ ne temps yi gis nañ fait divers fii, genre produit yi koo xam ne daf ko doon utiliser, malheureusement ba am ci ay soucis ba décédé. Yaakaar naa vous aussi yéen a ngi ciy bàyyi xel quoi, bañ a def loo xam ne day gaañ jigéen.
Waaw, xam nga nag loolu nag li koy waral chaque jour mooy produit yi nga xam ne dafay jóge bitim réew di ñëw. Xam nga toujours sénégalais dafay xeeb.
Xamoo luñ ko defaree.
Xam naa li ma wax, sénégalais dafay xeeb toujours li nekk ci réewam. Li ma la wax du ay caaxaan de, koo gis mu am ko ci. Duna la mukk maanaam ci Ahmada Bio laa jëndee wala ci beneen produit boo xam ne ni bu siiw la fii ci réew mi.
Ci réew mi.
Bu la waxee rek mooy bu dafa am gis yoo xam ne nii dafa jóge ci yeneen dëkk yi. Mu daal di koy jël utiliser ko, affaire boobu indil ko loolu. Mais du ñu nekk Sénégal fii, parce que yi nekk Sénégal à base de karité, karité du gaañ kenn. Kooku noonu suñ la waxee yëm nañ utiliser du karité, danaa la ay yeneen la, ci yeneen réew la jógee. Ay sel wala ñu ay huile la, ñu la diwal fii, diwal fii ngay di ay huile, mais lii nekkul huile.
Vraiment yi nga xamante ne tamit day jugee bitim réew.
Huile yooyu nañ ko moytu.
Vraiment ñu bàyyi ci xel, parce que tamit am ñoo xamante ne ñu ngi fii di defar yu gën a baax yooyu.
Te ba pare naturel.
Pourquoi duñu consommer local?
Parce que huile yooyu nga gis ne parfois nga gis huile boo xam ne ni ci di benn gel nii mu am forme bu baax, nga ne yii lii naa ko utiliser. Mun nga utiliser, nga utiliser, gis affaire bi commencé di jóg. Mu efficace loolu, nga gis mu gaaw commencé ci ay fan yu néew. Mais nga dem ba yàgg mu commencé la indi problème. Parce que jógewu ci réew mi, xamoo lu ñu ko defaree. Waaw.
Jënd ci koo xam daal baax na.
Ok, baax na. Boo mënee dugal
Xamante ne tamit boo ko soxlaa di nga xam fan nga koy fekk.
Ah, am na solo.
Ok, boo mënee dugal les images de Barbie aussi, vite fait, on essaie de regarder ça, Abdou, et on va essayer de commenter ça. Mais parfum yi war naa ci diw ñaata kii laa ci war a diw?
Non, parfum bi moom comme Comme non, parfum bi comme ni nga amee parfum.
Parfum bi soxal na la de.
Moi je veux tester.
Parfum yi comme ni nga Comme ni nga amee parfum nii mu jeex, nga jëndaat beneen, noonu la demee rek maanaam.
Testé woo rek.
Soo koy laal tamit comme sangat rek.
Noonu la demee daal. Waaw.
Parfum mën naa ne genre sangat la boo xam ne nii dafa efficace, dafa gaaw. Ci loo xam comme ça nga war a am benn milieu ba war a dem wala yu demee noonu. Nga dem bu ko toj.
Vite fait la daal.
Voilà, nga laal ko dem.
Mais yii yéen a ko créé ou pas?
Waaw, yii nii yëpp nee na à base de lem la. Maanaam miel la.
Bi
Parce que le package
À base de café la tamit. Boobu tamit maanaam da ngay sotti rek, madame dafa la ndox bu tàng nga sotti rek yëngal.
Lu capteur daal ba pare gisante.
Te ba pare day faj prostate.
Ah oui.
Waaye day faj prostate, da lay tax a sawar liiral kii bi.
D'accord, parce que dama gis Malaysia, je sais pas, Malaysia et tout.
Moom mode d'emploi, mode d'emploi.
Ok, après nga jàllale loolu.
Man moom damaa dañ kumpa, damay bëgg di xool.
Mu ngi noonu nag.
Xam nu muy mel.
Waaw, mu ngi noonu.
Allez Abdou.
Vraiment.
Tata.
Te dafa
Te mën nga ko denc lu yàgg de.
Non, du def dara.
Ah.
Ah, benn kii rek lii su ma ko naroon naan, dama koy naan benn yoon mu jeex.
Waaw, da ngay daj rek kii jëfandikoo ko noonu, mais day diire, xoolal lii rek 3 jours da nga ko diire ci yow. Te boo bëggee mu maintien sa yaram tamit, su fekkee da nga bëgg traitement bi tamit, bëgg yow delluwaat ndaw comme na nga kii woon, ngay continuer di jël traitement bi normal.
Dafa du ni nga insister ci affaire dafa mel ni
Et ça doit durer combien? Ça doit durer combien de temps, traitement bi, comme ni nga wax noonu quoi?
Non, du
Est-ce que du def yeneen effet aussi après?
mii. Du wóoluwuma la.
Non, wàllum effet moom nee naa bu ci neexee bu ci insister, parce que lu toll ne Sénégal set ak ni mu toll ak ni mu toll ci réew mi. Yéen sax yéen étudier ngeen affaire bi balaa muy tege ci table bi.
Te doo gaañ nit ki.
Non, yéen am xam ngeen, yéen am ngeen ay laboratoire yu ñuy xamee ne maanaam lii baax na balaa ngeen ko teg ci table, parce que yaboo leen Sénégalais yi.
Dëgg la.
Fii du lu jóg rek tege fi. Moo yeneen kii plateau yu mag yi ñooy am fii, mën naa ne ci plateau yu mag yi la bokk ci réew mi.
Loolu dafa leer.
Kon du caaga da ngay ñëw rek yor sa produit ñëw ñu tegal fi, déedéet.
Waaw, macha Allah.
Am na lu ma daj naa lu ba lu sonn doo sonn naa, kon doo ñëw pour mën a kii fi, parce que étudier nañ affaire yi, maxu jël na ko xool lii moom, est-ce que sëñ bi nangam nangam, def ci ay étudier ba pare doog maa teg ci.
Maxu de moom lu leer lay wax.
Ay.
Maxu rek.
Te bu ñu tëb rek jékki-jékki teg ko fii di wax de.
Maxu de da koy xool ba mu leer.
Ba testé wul lii, Maxu testé na lii.
Testé, ah non, testé naa dégg ko, waaye daal en tout cas dugal na ko ci machine, laaj na ko yenn dermatologue yi, laaj na yenn kii daal.
Non.
Pour Waaye pour doog a mën a teg.
Testé wu ko. C'est-à-dire nii da ngay faral Maxu rek, leer na ma ne testé na ko.
Bàyyil maxu.
Non, ma ko góor yàlla.
Ah, même Abdou, ce réalisateur bi moom aussi.
Bàyyil Abdou, Abdou dafa yaru.
Ay, incha Allah, waaw.
Ak copain wam bi nekk ci biir.
Abdou dafa yaru, buy testé tamit ci suuf lay testé. Bàyyil jàmm.
Amul benn problème, incha Allah.
Ok Abdou, tu peux passer la vidéo. On va essayer de Barbie, ñu bàyyi la aussi nga commenter tes produits que tu as amenés aujourd'hui.
Waaw, tey moom dama leen indi xale bu fashion. Gis nga ko noonu ci écran bi.
Nu mu tudd?
Muy Fat Seck.
Fat Seck.
Waaw, di defar ay prêt-à-porter yu toj. Gis nga ko nii, lii moo ko génnee, moo ko créé, di ko kii daal, di ko jaay. Vraiment vidéo bi sax boo xoolee wër na àdduna, parce que moom prêt-à-porter lay def.
Lay def quoi.
Donc moom lay créer, xale jigéen ñi daal moom bëgg nañ ko daal. Jox nañ ko bopp, macha Allah.
Macha Allah. D'accord. Et elle a une boutique ici à Dakar?
Non, vente Waaw.
En vente en ligne lay def.
Numéro téléphone am après dina affiché ci écran bi wala ma jox leen ko rek.
Mën nga ñu jox numéro am. On essaie de que Fat Seck.
Waaw. Fat Seck. 77 319 93 21.
77 319.
319 93 21.
93 21.
Loolu mooy numéro am, ku ko bëgg a jot.
Ku ko bëgg a Lii kese lay créer ou y a d'autres?
Créer la lu rafet. Day créer. Non, y a d'autres, ay robe, ay chemise, ay tubéy. Sans dépend ci li nga bëgg yow daal, loo bëgg, loo sentir rek danga koy wax moom.
Mu def ko quoi.
Defaral la, waaw. Vraiment.
Daa def ni gis naa am na benn kii boo envoyé woon Abdou aussi. Moo ko créé boobu.
Waaw, moom day créer rek.
Ah, bii quoi, macha
Allah. Bii moo ko créé, jox ma ko, ma sol ko. Vraiment mu jàpp ma trop.
Macha Allah.
Gis nga ko nii.
Wallaay ndeysaan.
Ma ciy fël-fëlaale.
Oh.
Di ci sànni.
Wallaay, wallaay.
Bëgguma sa jikko nag, wàcc ma dégg nga.
Non, man yëgagu yëgu Moom.
Nawle laa.
Non, dangaa gisul robe bi. Non, Fatou Seck li nga créé fii avec nu mu def sëñ bi lii moom macha Allah quoi, surtout avec les formes su dee day utiliser lii day gën a wone forme am yi.
Yii day créé yu dàq yi daf koy créé.
Ah oui.
Macha Allah quoi,
Ah oui. Ah oui, da koy defar ba mu baax.
Macha Allah, waaw.
Da koy defar ba mu baax.
C'est que day créé yu dàq yi, macha Allah.
Abdou, kontaan nga ak Maxu. Joxe waatal numéro bi.
77 304 319 93 21.
319 93 21 77, macha Allah.
Ko soxla même WhatsApp, waaw, numéro baa ngi WhatsApp, vente en ligne lay def, ngay def sa commande rek, defaral la ko, yónnee la ko ci mu gën a gaawee.
Na metti rek ma nekk xale la quoi, mais Yàlla baax na.
Yii lay def ak yeneen, moo ngi noonu.
Moom la ba léegi moom.
Moom la, waaw.
Mais pourquoi elle fait comme ça ses pieds?
Non, li si na Macha Allah, waaw.
Li muy kii bon sens ci lu muy def.
Ñu bàyyi la.
Lu rafet di ma jox may sol.
Ngay sol
Vraiment, sama xarit boobu, sama ami d'enfance la.
Macha Allah, du def quelque chose pour les garçons?
Waaw, commencé gu ko nag, mais bu ko commencé rek, incha Allah, wala boo leen soxlawee rek, moom daal lay créer daal. Ku ci soxla daal, woo ko rek ne ko lii laa bëgg, daf la koy defaral ci saa si, amul benn temps.
Amul benn temps quoi. D'accord, ah, merci. Comment Seck tu as dit?
Fat Seck.
Fat Seck, ah, ñu ngi lay féliciter, ah, et di la souhaiter bon courage aussi ci li ngay def noonu. Yàlla nga dem ba mu nekk des boutiques et des boutiques à l'international quoi, tu vois. Serigne Ahma aussi, ñu ñëwaat ci yow parce que produit yi, je sais pas, jusqu'à présent waxoo ñu yow li ngay seetee, li ngay dimbalee nit ñi, li ngay jàppale nit ñi, c'est sécurisé et tout.
Waaw, xam nga consultation, nit ki fu mun a nekk rek ci àdduna waaw, mun nañu war a jox ñu turam ak turu yaayam kese.
bi,
Mais ni ngay seetee par téléphone ak ki nga xamante dafa ñëw ba ci yow, c'est pas la même chose hein?
Non, c'est la même chose. Mu toog, l'essentiel mooy tur bi rek moo ci am solo, turam, santam.
Ok, paiement bi tamit c'est la même chose.
Waaye non, c'est pas la même chose nag. Kii ñëw ak kii di bokkuñu.
Comme
Léegi ki nga xamante ne daf laa woo moom, ñaata nga koy seetale?
Waaw, xam nga loolu nag moom mbirum kii la quoi, mbirum lu jëm ci secret la. Ndax wàllum liggéey bi la waa, loolu secret la. Parce que ku lay woo, ku ne am na nooy waxee ak moom. Voilà. Su ko defee léegi soo ko seetalee ba pare nag, après lépp loo xam lu ci war la mën ko wax, moom mu defal ko boppam.
Ok, Abdou, mun nga jàllalewaat numéro bi tout à l'heure pour que je puisse parler sur ça, comme ñi am, voilà, ñeneen ñi am ay boutique, ah, boutique bio et tout, bëgg a jàllale seen marchandise aussi, vous pouvez passer ici. Et affaire yi moom xam ngeen ko, fii mooy Sénégal 7. Day exploser, ça c'est clair et net quoi. Et vous pouvez nous appeler aussi au 77 883 41 83. Ñoo xam ne bëgg nañ jàll ci émission bi, indi seen produit, tout le monde gis ko, gars yi xam li ngeen di liggéey quoi, parce que gis nañ ne.
Parce que am ñu làqatu tamit ci ginnaaw, ñu mel ni Ahmada mi, macha Allah, yor ay produits yu baax. Xale yi moom xam nga ne lu baax rek la ñuy wër. Dañuy bëgg fi ñu toll di jongoma.
Ahmada, ku la bëgg a seesi, fan la la mën a fekk fii?
Waaw, man nag dëkkuma Dakar.
Dëkku Dakar.
De Dakar dëkkuma fi. Xëy na comme ni nga wax sànq, yéen luqati ku nekk rek ba luqati ma. Waaye Dakar du man dëkkuma fi, dama fi kii ñëw ñëw de parfois, waaw.
Parfois.
Waaw, ñun moom ay nit àll ba lañ. Waaw, mais nag ku ñu mën a soxla foo mën nekk ci àdduna bi, moo xam ne nga bëgg a seetlu, moo xam ne nga bëgg a ñaan tamit. Xam nga léegi-léegi daanaka lépp léegi mun nga si jot sans nga gisanteeg sax. Bari na ñoo xam ba ma leen dalee ñaan yàgg te mosuma leen teg bët. Ñii ñu ngi ba États-Unis, ñii ñu ngi ba Suède, ñii ñu ngi ba fu nekk ci àdduna bi daal. Te mosuma leen teg bët.
Macha Allah.
Buñ gisantee xëy na appel vidéo la war WhatsApp wala yu demee noonu. Mais wóolu la rek, jëflante ak yow dong ci ngeen xamante.
Kon ku la bëgg a jot, fan la mën a woowee?
Waaw, comme na sànq, 871 22 11 bi, ku ma ci woo dina ma jot. Ku ma woo ci 919 84 03 dina ma jot.
Dina la jot. Ñaari numéro yi daal, ku la ci woo jot la.
Waaw, 871 22 11, 919 84 03.
Macha Allah. Kon Serigne Ahma, ku ko bëgg a jot, Serigne Ahma Bio, mun nga ko woo au 77 871 22 11, ou bien nga woo ko au 77 aussi 919 84 03. Koo xam ne soxla nga lu baax, koo xam ne bëgg nga ubbeeku, koo xam ne jigéen nga aussi bëgg am ay forme, macha Allah, booy dox gars yi di apprécier à distance, koo xam ne soxla nga ci parfum attirance yi, boo ko parfum boo rombee gars yi topp la ak seen oto yi comme ñoom maxu. Kon ñëw leen seet si sëñ Ahma Mbacke, Ahma Bio, voilà, c'est ça.
Beneen bi si topp yi may conseil ñëpp laa koy conseillé. Maanaam doomu africain dafa war a fonk xarafa xuufa. Loolu olof nag ku gëmul xarfa xuufa tamit, xarfa xuufa ne la fuuf. Day leen sangutu, day leen seetlu.
Mais loolu daal dafa mel ni dëgg la daal.
Macha Allah, tey saraxe.
Waaw, di sangutu, di saraxe, di seetlu.
D'accord.
Yooyu daal képp koy def. Sama baay leen wax naan ah, boo amul ne gàññ it di nga am loo dundee de.
Macha Allah.
Ndax wërsëg di ñëpp la ko Yàlla bind ci ñoom. Waaye nag fexe bay mos. Fexe bay am, bañ a am benn problème di lebee ka ñaanee ka ñii ñi topp ak ay bor ak yooyu nangam sangam. Yàlla def dara ci sa yaram.
Macha Allah, kon
su ko defee yooyu noonu soo ko defee rek di nga uutee kii ko defut.
D'accord, kon sëñ Axma, xam nga naa ne nag temps bi mu ngi commencé di ñu xoj carrément. Ñu bàyyi la rek nga wax ñu sa dernier mot, wax ñu foo xam ne foofu lañ la mën a fekkee, tout est coordonné, jox ñu rendez-vous prochainement parce que yaakaar naa di nga ñëwaat aussi.
Waaw, incha Allah. Di sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi bu baax, di sant tamit waa Sénégal 7. Di bég lool ndax yi itam dafa am solo, ndax boroom xam-xam bu ci nekk bu sañoon rek lam xam ñu laaj ko ci. Te yonent bi saa sallam dafay wax ne saa yuñ bàyyee ñi xamul rek di wax, Bu yàggee ñi am xam-xam dañu am bàkkaar. Maanaam ñi xamut bu ñu leen bàyyi ñuy wax, ñi xam ñoom ñooy am bàkkaar, ñoom la ñu bindal bàkkaar bi. Te réew mi dafa bari léegi ñu xamut. Ba noppi fu ñu toll ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci rajo yi, ñu ngi ci fépp di wax. Léegi nag kon dafa jot nag yéen ñi ngeen def nii di étudier nit ba xam fu mu bokk, ku mu doon, ak nu dayoo xam-xamam toll, ngeen teg ko fii, leeral ko askan wi. Loolu moom dañ ci sant bu baax a baax a baax. Ndax lu mel ni yàgg nañ ko bëgg te mosuñu ko am, c'est la première fois yi lii am. Kon ñu ngi ci sant daal baax a baax, di leen ñaan Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di ñaan tamit Sénégal, di ñaan tamit président Macky Sall, suñu borom may ko li mu yéene ci réew mi, mu yeggale ko ci jàmm. Waaw, ndax gis nañu ko am yéen la ci réew mi daal. Jërëjëf.
Ah, macha Allah, ñu ngi lay remercier hein, d'avoir accepté l'invitation aussi. Di nuyu aussi ki nga àndal. Nu mu Sëñ Seexuna.
Sëñ Seexuna. Waaw, sëñ Seexuna.
Waaw.
Moom mooy borom Dakar. Su ma ñëwee Dakar moom moo may yóbbu ci voilà. Fii sax xaw ma fi woon, waaye moo ne ma fii bërëb sàngam la. Daal ma fexe ba indi ma fi.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Seexuna moom mooy borom Dakar. Moom itam borom xam-xam la bu yéeme tamit.
Macha Allah, macha Allah. Barbie aussi.
Yéeme la.
Yow ñu bàyyi la rek nga wax ñu te dernier moo jox rendez-vous gars yi prochainement. Bientôt.
Waaw, di kontaan rek ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo waat ak yéen téléspectateurs yi, di remercier suñu invité bi, sëñ Ahma. Waa di wax ne xale yi dem leen xoole sëñ Ahma, yor na yu baax de, macha Allah. Dem leen xool ko, macha Allah. Waa di remercier ñëpp ñu toogoon di ñu seetaan daal. Di kontaan ci retrouver waat ak yow sa kanam gi vraiment.
Baal naa la.
Di kontaan si ñëpp daal, di wax Abdou, kontaan naa ci yow. Ni nga may cadré nii saf na ma daal, maa ngi belli nii.
Macha Allah. Doo ko def un bisou, waaye yow lii nii nga jël téye ko rek jaaxal na ma de.
Non, lii kay moo ma bëgg topp ma nii rek tama.
Baax na, d'accord, allez.
Di remercier ñëpp daal, vraiment kontaan naa ci ñëwaat toog jàkkaarloo ak yéen. Seen émission Chic and Choc.
Macha Allah, tout est chic, tout est choc.
Tout est choc.
Et les motos, ça va? Tous les motos se portent bien. Macha Allah. Bon, merci beaucoup Barbie. Moom mooy madame moto.
Xam nga.
Dootoo ko defati pour yow rek. Moto DJ Arafat, moto moto, cette chanson là.
Vraiment.
Merci aussi hein, merci à Sëñ Ahma. C'était un plaisir hein, de t'accueillir ici.
Jërëjëf.
Di wax gars yi ne ku ko soxla rek mën nga ko encore de plus au 77 919 84 03, ngeen mun a am ci produit yu baax yi, macha Allah, parfum yi luy yokk lépp quoi, yu yokk kattan aussi, macha Allah, bayre yi, sangatu bi, lépp daal looloo soxla rek mën ngeen ko am ci moom, voilà. Di remercier Barbie aussi parce que ça faisait un bout de temps qu'elle n'est pas venue, mais macha Allah, elle est revenue en force, toute belle hein, toute magnifique, macha Allah hein. Et di wax à Philly aussi de revenir très très vite en Philly, tu nous manques tellement, ce sourire que tu souris ici, tu illumines le plateau.
Oui.
Reviens vite, d'accord?
Reviens.
Abdou, si tu peux me passer ça vite fait, on passe ñu xaw a tëj quoi, d'accord?
Et n'oubliez pas de porter vos masques.
Exactement, surtout, surtout, surtout. Allez Abdou, passe-moi ça vite, ñu mun a tëj, may suñu papa bi mu ñëw quoi. Bon, milieu bi moom lii rek lañ ci soxla quoi, waxtaan, ku nekk indi xam-xamam, ñu xaw ci développer carrément quoi, pouvoir avancer, parce que le milieu c'est comme ça. Bon, di féliciter Joseph hein, Joseph Dione, voilà, c'est ça, mon patron, moom sama patron la depuis Saly, mooy sama boss quoi. Il fallait qu'il passe aujourd'hui. Di la wax ne continue sur ce lancé que tu es, parce que t'es un gars boo xam ne macha Allah quoi, tu crois à ce que tu fais, tu crois en toi, et xam nañ ne dina avancer les projets qui viennent quoi, xam nañ ko, et que le Tout-Puissant fasse que tout se passe à merveille hein. Et on te dit aussi ñu nga defal ñu un coucou à madame Seck, dame boo xam ne macha Allah, une vraie femme, une vraie femme d'affaires aussi, et on te fait un gros coucou madame Seck, suñu yaay booy boobu mooy suñu maman ah, madame Seck. Maa ngi xaar nag, woo ma, woo ma madame Seck. Di la def un coucou, di def un coucou aussi à mamie, ta fille mamie, et à la petite princesse, on le fait un gros bisou, qu'elle grandit bien, qu'elle grandit en âge et sagesse hein. Madame Seck, on te fait un gros bisou et on te dit merci pour tout ce que tu fais pour notre frère Joseph. Et xam nañ ne yow aussi ñëpp nga jaboote quoi, sincèrement on te dit que du grâce hein, beaucoup de grâce et de bénédiction sur toi madame Seck. Et gars yi, on vous donne rendez-vous à très bientôt et allez, portez-vous bien dans votre émission Chic and Choc, tout est cool. Allez, portez-vous bien.
De l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7.